Mooy way yaay sama jama, guddeeg bëccëg yaay leeral sama yoon, yaay sama jama. Way boobu siiw na ci TikTok bi, non?
Ah, moo ne ni.
Ñu bari dañ koy challenge, xale yu jigéen ñi dañ koy challenge.
Waaw.
Moom nag ay wayam yu bari noonu la ci wàllu mbëggeel, moom ku ko maîtriser la ci wàllu wayam.
Waaw.
Donc fii mu ngi way yaay sama jama, di ko jagleel jigéen. Ah, moom lañ bëgg a jot dugal ko. Buñ ko dugalee waxtaan ak moom tuuti rek, daal di jàll ci cas yi nga xam ne moom mooy cas yi ci des rési bi.
Mais Seydina moom ci lan ngeen koy dugalee ci way yi muy way?
Waaw, parce que ja guerrier la, Seydina dafa bokk ci ñu war a kii.
Allo.
Seydina ngi noonu.
Mais il faut ngeen invité fi sama doom, sama xarit nag, Youssou Ndiaye, borom Medina.
Youssou Ndiaye. Salaamaaleykum Seydina.
Waaleykum salaam.
Na yëkkati.
Léegi xam naa bala ñu laa defloo dara, lenn lañ lay njëkk a wax mooy nga way way bi nga xam ne Sénégal gi yëpp xam nañu way boobu, ngir gars yi mën a am reconnaissance ci yow, xam yaay kan.
D'accord, incha Allah, loolu moom yomb na ma quoi, ay moom mais mën naa jéem quoi. Bisimilah.
Ay ca.
Waa.
Yaay sama jàmma, yaay leeral guddi di leeral bëccëg, yaay sama dayma wooy, jànq waxal waxal gaaw,
Bismillah.
Ah, kii la.
jonga ma waxal waxal gaaw, ngelaw lu peex li di ñëw, di ma jàpp ne may banku sama lal, guddi gi moom gën a yàgg lool, ba tax na man na suma nelaw, ma yàkkamti ba bët set jot, ba ma jàkkaarloo ba wax la li ma yàq.
Ah, xale yi de jël nañ ko moom déjà.
Yaay sama dayman, yaay leeral guddi di leeral bëccëg, yaay sama jama wooy, Ndeye Gueye doo sama jama, doo leeral sama guddi, Ndeye Gueye doo leeral sama bëccëg, doo sama jama wooy.
Ku ne am na jamaa, waaye moom papa ji ne mooy ndéegee mooy jamaam.
Jaajëf lii
Xam naa ñu ngi lay ziar bu baax, Seydina Ndiaye.
ñu ngi doon ziar bu baax, di doon ziar ñi nekk ci plateau bi ñëpp. Di nuyu sama xarit, sama doom day Bamba, di nuyu soxna si, di nuyu Ndeye Gueye, di nuyu Jimboori sama xarit, sama copain. Di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn quoi, ndax émission bi moom dañ koy suivre ba fii ba Canada, ñun ñëpp dañ koy seetaan, ndax xam nga Jimboori ak Ndeye Gueye moom seen kii bi dafa neex quoi.
Macha allah, macha allah.
Moo tax ñu ngi ziar ñëpp daal.
D'accord, Seydina, gis nañu ne way bi nga way way la boo xam ne mu ngi cartonné fi mu toll nii ci TikTok bi fii ci Sénégal, ñu bare bare ñu ngi koy reprendre, mais dafa mel ni way bi dafa jiitu sa image. Lan moo waral lool? Lan moo waral Seydina dencu ba way bi jiitu ko ci wàllu image am, ba bu wayut rek boo ko gisul doo xam ne kii moo way way bi?
Waaw, woy bi dafa njëkk a jaar ci benn série film, xam naa nag moo tax xam nga.
Ah, d'accord.
Bi mu jaaree ci série film bi, ñu yeex ko vidéo, moo tax xam naa après ñu ci bëri dañuy foog ni Baye Mass la, ñeneen ñi di foog ni As sa best la, ñeneen ñi di foog keneen, mais xëy na noonu la ko Yàlla bëggee woon tamit.
D'accord.
Adduna moom Bamba xam na, xam nga àdduna moom man damay wax rek tepp teppal moo gën yure.
Moo gën yuree waaw.
Mais waaw, man loolu mooy sama wax quoi, mais lii rafet na ci tamit, baax na ci nit ñi xam yenn saa dañ may def loo ay live TikTok, mais xam nga comme loo tàmbul mënoo ko moom, doo ci mën a nekk quoi, dëkk bi ñu nekk dafay xaw a temps bi du bëri trop trop.
D'accord. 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 Donc Seydina, ñu gis ne itam da nga utiliser benn métaphore bu am solo, mooy da nga jël jama méngale ko ak jigéen, donte jigéen sax moo ëpp doole jama, mais jamaa tam lu garaaw la, nga méngale ko ak moom. Inspiration boobu fan la la bàyyee ko?
Waaw, mais pour man jamaa mooy jigéen naa, ndax jigéen mooy jamaa, ndax jigéen mooy leeral léppi àdduna, léppi àdduna. Tey boo mënee dem ba gis jamaa, jigéen a tax.
D'accord.
Kon jigéen mooy lépp, mooy lépp. Mais xam nga mënoo ni gars yi di kii, yenn saa yi da ngay xaw a du përñiku, jël benn affaire nga du përñi ko def comme yaay sama jamaa, comme yow ni nga ko waxee, am nga xel xam ni jigéen la. Mais keneen tamit day jàpp ni mais jamaa lay woy rek, mais ci côté bi man pour man lépp jigéen la quoi, léppi àdduna jigéen la, moo tax ma tëkkale ko def ko jamaa.
D'accord.
Li leeral bëccëg di leeral guddi, jigéen rek la mën a doon te jamaa rek la mën a doon.
Di leeral guddi. Donc Seydina, dañ lay bàyyi, mais bala ñu laa bàyyi quand même, gis nañ ne ku am xereñte nga ci bind wàllu mbëggeel. Am na boo xam ne dama la koy déy nga ko tuddee, ah, am na boo xam ne ndindi yooyu yëpp c'est des formes yoo xam ne ay waay la yoo xam ne ci mbëggeel lay wax. Donc dafa mel ni yow ku amee spécial nga ci wàllu mbëggeel quand même.
Waaw, xam nga àdduna moom booy dund di naan kuy dund naqar. Waaw, après boo jëlee naqar bi teg ne da ngay jël lépp def ko bànneex, te lépp looy def bànneex nag sa biir xol lay génn, te luy génn ci xol moom da nga ko war a teg ci mbëggeel rek. Moo tax ñu teg ko ci cëru mbëggeel, mooy ndindi sama yaay laa ci woy ak yaay keneen ak keneen. Dama la koy jéey, dama bëgg tamit jigéen bu mën a doon ak góor bu mën a doon ñu ànd ci ngor ba keroog yombal xiyaam àjjana ñu ànd ci. Kenn ku ci ne Yàlla def ñu dajawaat àjjana comme Ndeye Gueye ak jëkkëram quoi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla def ñuy xëppli ko àjjana, Yàlla na yéex ci barke Seydina
Su ma la gisoon nii nii naa la may 100 000 nii nii.
Ndax àdduna moom mbëggeel goo gis ngor moo koy lal, te bu ngor laluwul ci dara rek ñi naan dina ko man, ñi naan du ko man. Te àdduna nag ngor dafee mën a jeexu fi nag, ndax fa ndox daan tepp teppal ba léegi ngi. Loolu moo tax rek.
D'accord, ñu ngi lay gërëm bu baax Seydina.
Maa ngi leen di delloo ngërëm gi comme ni ma duggee woon rek di nuyoo, maa ngi koy duggee tam di leen ko sant, di leen ko gërëm, di leen wax jàpp te bàyyi émission yi neex na trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy seetaan ñun moom saa yu ñu wàccee moom la ñuy seetaan quoi, surtout Ndeye Gueye ak sama waa ji moom Jumboori moom ak yow moom ni ngi leen di ëffale ëffal bu tànn la, di leen dee ko jàppee noonu ak ñoom rek. Mais en tout cas émission bu nice la.
Merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla gën ci teg loxo ba Yàlla dem mu dem ba raw télé yëpp ci Sénégal ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin, jërëjëf Seydina.
Jaajëf jaajëf, merci beaucoup ki la.
Merci beaucoup, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Muy woy boo xam ne ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Yaay sama jamaa, kooku moo ko woy. Ah, Sénégal ngeen ràññet la ko, xàmmee ko bu baax a baax a baax. Woykat bu mag la te itam jàmbaar la, ku mën li muy def la. Dugg leen ci page YouTube am bi, Seydina ngeen di def.
Seydina Ndiaye wala.
Waaw, Seydina Ndiaye. Soo duggee di nga gis way yu am solo yoo xam ne bind na ko, ay dama la koy deey, ndindi yu mel noonu ak yeneen ak yeneen boo xam ne mu ngi ko def ci suuf, way wàllu suuf comme ni gars yi wooyee ndox, moom tam noonu la woyee.
Ku bëgg a wax ak sa jabar daal nga jël yaay sama jamaa jox ko.
Waaw, yaay sama jamaa.
Bu dee jigéen bi lebal na la lu rafet quoi, nga jox ko jama, nga jox ko jamaa bi quoi.
Waaw, mu déglu.
Waaw, mais xam nga jamaa moom doo ko jox ku ko yeyoowul quoi.
Faaw nga yeyoo ko, faaw nga yeyoo.
Waaw, da ngay fekk jigéen bu sonn si yow, nga jël affaire bi wan ko ne ko li ngay sonn ci man yëg naa ko. Xam nga ku sonn daa yeyoo jaajëf. Waaw, parce que ku sonn ba pare defoo ko jaajëf day wowal xol.
Moo tax Sëñ Tuubaa gisoon ne yaayam ja daa sonnoon ci moom loolu, moom soxna Jaara, mu bindal ko fusti bi zarfil xasanaat, tëggal ko xas dëgg na ko am jëlal ci Sëñ Tuubaa moo yéeme.
Yaa ngi dégg.
Ma jàll ci beneen cas, Gabriel Kane. Gabriel Kane ñu bari xam.